Ñu ngi lay ziar te di la ndokkeel ci bis bu tedd bii, maanaam di la sant sëñ Touba, di la sant sëñ Touba. Waxoon nga ni fii day ne réew mu ne mën naa jaaxle ba mu des réew mu am sëñ Touba, waaye Mbàkke bi jaaxle daje àdduna wane nga ko. Corona de dama wax ne da doon liggéeyal si sëñ Touba, ndax sëñ Touba day kenn, Yàlla kennal ko, te jaam ñi dese koo xam. Corona ñëw nag firndeel ko, tey de ñëpp nangu nañ ne sëñ Touba kenn la. Kon corona jërëjëf, liggéeyal na sëñ Touba, ndax sëriñ bi kat dafa waxoon ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yaddi. Ca corona ci alwara la bokk, ndax ku duñu ku ka ñu bind rek ka bind, te corona des koo bind. Kon nangul na sëñ Tuubaa, ñëpp nangul nañ sëñ Tuubaa. Bu amee ñu des ci doomi aadama yi la, ñëpp nangul nañ sëñ bi. Corona nag da doon liggéeyal sëñ Tuubaa ngir kennal sëñ Tuubaa, ñëpp nangul nañ Mbàkke, waaye nag yaa ko jëmmal, yaa ko jëmmal, ndax diina joyit mat na sëkk, te lim bëggoon sëñ Tuubaa defal na ko ak njabootam. Li gënal Yàlla ci kaw suuf nga xam ne bu baaxee ñu ne lépp baax na, su desee ñu ne li ci des jarta seet gannaaw baaxut, muy julli bi ñëpp dayee bàyyi ko ngir seen bakkan, yaa jël bakkan murid yi tayle ko ngir julli. Julli nan ba corona wan nañu ginnaaw te sun bakkan desu ci. Mbàkke jërëjëf, jërëjëf Mbàkke. Bëgguma gën a guddal ci wet googu, waaye amel na cant gu wér Mbàkke, goo xam ne bu ko jot gi amee woon des na ko wax, ndax kat sëriñ bi daa waxoon ne kooku ñuy wax géwal bariwuti wax, ku ko jëf ku ne ku ko wax nga bëgg, te jëf nga ko warees na ko wax. Mbàkke jërëjëf. Su ko defee nag kuréel gii fi teew di kuréel gi bàyyi ko Italie ak Europe gi ko wër, sëriñ Jaam jiite ko. Sëriñ Saam mënu ko waxal boppam ndax saaxu saatu du wat boppam, waaye liggéeykati sëñ Tuubaa lañ yoo xam ne la Cheikh Abdoul Ahad waxoon lañ jëfee. Mooy daa waxoon ne liggéeyal sëñ Bamba bakkan lay laaj, waaye liggéey bu egsee fii dañoo tayle seeni bakkan ba liggéey bi egsi fii. Muy sëriñ Saam ak mbokk yi mu àndal di jàmbaar yoo xam ne Mbàkke dara ump la ci, junj doy na. Kuréel bi mu lay junjee itam, sëriñ Amsatu Mbàkke dafa waxoon ne lii yéenam ci dig bëggam mooy ahlu xasida gépp doon aw say ne ci sa gannaaw, ndax ni ma koy faral di waxee, sëriñ bi ci sunu biir la la tànne, jiital la ngay sëñ Tuubaa. Ku la xam-xam la ci xasida yi, kenn mënu la cee dab, kenn mënu la cee seen. Nga bëgg ko lool, fii ci sa penc mi nga ñu woo, jàngaloo ñu fi 300 fulkul masoon ak fukki fulkul masoon ak ñett. Ba nga nu koy wax ci Poroxaan, da nga ne du ma ko tàggoo ndax daa rëy, bu ma ko tàggoo samay kilifa mën nañ ma koo tere, ci lii dara mënu ma koo tee def. Fii ci penc mi lañ ko defee, loola yàgg na lool. Sa kër gee ca njaareem ba nga koy ubbi fa lañ daje jàng fa 100 fulku. Kon Mbàkke xasida yi ku la xam ci la ko xam. Fulk bi sëriñ Basiru di liggéeyee muy xuraan yi bi ba ngay egsee rek lañ ko teg ci sa loxo, ba tey mi ngi soxla, yàlla na gën a yàgg. Sëriñ Amsa wax na nag dafa bëggoon ñu lëkkale kuréel xasida yépp ñu nekk benn say na ci sa gannaaw, ndax nun buñ booloo man dara, ndax xasida yi mooy liggéey sëriñ bi. Loolu nag sëñ Sam mii ak sëñ Mamadou Ndiaye ñu ngi ciy dox jéego yu rëy ba mboolem lëkkale nañ lu mat 20 kuréel ak lu topp ak juróom-ñett muy arafi Touba. Kon dal nam xel. Biñ ci waxtaanee dama ne sëñ Mamadou nañu na ngeen jiital sëriñ Sam, mboolem li diaspora bi mën na koo taxawu. Ñu buñ ci noppee fekk si ñun ñu nekk fii lëkkoo nañ ba noppi, nu nekk ci gannaaw sëriñ Amsatu mu nekk ci sa gannaaw, nu ànd liggéey bi sëñ Tuubaa bi ba nga yóbbu ko fa nga bëgg sëñ Tuubaa yóbbu ko fa. Yow nag fi nga ko bëggee mooy nu doxe ñaari tànk ci bañ a doxe benn tànk. Ñaari tànk yi mooy sharia bu mat sëkk ak àq bu mat sëkk. Ndax Cheikh Abdoul Khadir mos na ma ko wax ca lappe ngan gum doon defal sunu waajur wu tedd wa sëñ Abdou Latif, am lu ma ko doon laaj, mu ne ma sëriñ bi de ñett ko wut waaye kenn koy am. Ne ma nit day wut sëriñ bi, ab dof di wut sëriñ bi, ku nit di ko wut. Ne ma Aliou, ma ne ko Mbakke, mu ne ma ki nit rek am sëñ Tuubaa, ndax ab dof day def ba def lu ëpp a def, nit danaan lii du ma ko defal kenn, ku nite nag lu mat a def nga def, lu mu ëpp a def nga bàyyi. Ne ma yomal xiyam ñett fay tase: ki indi sharia ab kese, ki indi àq ab kese ak ki leen boole. Ne ma ki indi sharia ab kese buñ gaawul ci moom mu loru, ndax mënu faa jariñ boppam dara. Daal di ne ki indi àq ab kese mën naa jariñ boppam waaye mënut a jariñ kenn. Ne ma ku leen boole nag koo bëgg a dimbale Da nga ko dimbale Mbàkke, foofu lañ ko bëggee. Kon Mbàkke, jërëjëf.
Na ñëpp déglu nag, na ñëpp déglu, na ñëpp déglu.
Ñëpp déglu.
Tëj ma tëj.
Ñëpp déglu. Sori naa lool, di ko taxaw dina baax.
Li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko.
Sëriñ Nee na li mu bëggoon a
Bëggoon a dégg lépp dégg naa ko. Bàyyil ma wax, bàyyil. Li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko ci yéen. Li ma bëggoon a dégg lépp dégg naa ko ci yéen. Tey jii bu ma sañoon, ku di murit dana déglu ci kaw suuf kuy dund. Boo ma sañoon seen jeetaay bii, ku di murit dana ci bokk. Ma wax ji, wax ji, wax ji, wax ngeen ko ba noppi. Waaye loolu mooy xasida yi. Xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi mooy sëñ bi.